Asalaamaaleykum mbokk auditeur ak lecteur YouTube yi ñuy déglu. Noo nga xam ne maanaam Ross Béthio ñoom noo ngi soogee am maanaam jëwriñ bu nga xam ne maanaam Ross Béthio rek moom moo ko ñor, te kooku dafa war a taxaw maanaam day ngir xettali Ross Béthio, maanaam jëmmal ko xaa changé xar kanam gi. Te kooku mun ko xoolee mooy le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck. Maanaam dañ leen di xamal ni maanaam monsieur le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, la mu doon wax ba léegi rek, maanaam Faly Seck mi ngi taxaw si waxam jooju. Maanaam dafa ñëw rek maanaam pour jàppale Ross Béthio, maanaam changé xar kanam gi ba Ross Béthio maanaam li nga xam ne war na ko am lépp, maanaam Ross Béthio dana ko am. Loolu la troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, maanaam mi ngi taxaw. Mbokku auditeurs yi ak lecteurs yi YouTube yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, kii di le troisième maire de Ross Béthio, Faly Seck, indi na fi maanaam ay jumtuwaay yi nga xam ne jumtuwaay yooyu am na solo trop. Maanaam si wàllu koppar dugal na fi, maanaam indi na fi lu nga xam ne am solo la. Te koppar yooyu buñ ko liggéey rek daa nga xam ne maanaam Faly Seck ma li mu fa war a jëf jëf na ko. Te koppar yooyu dugg na maanaam si place bi. Fan yii rek noo ngi nekk ci évaluation yooyu di xool maanaam fi ñu ko war a dugal ak fi ñu ko war a jëf ak fi ñu ko war a jëf. Te loolu lépp maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, moom moo ko def. Mbokk auditeurs yi ak lecteurs yi YouTube yi ñu leen di déglu, maanaam nga xamal ne le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, maanaam moom gaynde la, maanaam du daw du dellu gannaaw. Maanaam li mu màtt rek moom force dana ko dagg. Te li mu bëgg rek maanaam moom mooy def Ross Béthio maanaam mu nekk comme Ndar wala mu nekk comme Dakar. Ndax xam ngeen ne Ross Béthio maanaam wàllu jumtuwaay mi lu mel ne infrastructure, loolu lépp manqué woon na fi. Te loolu kii di le troisième maire de Ross Béthio maanaam taxaw na si ba fan yi rek, maanaam indi na fi maanaam directeur de l'aménagement des territoires, maanaam mu ñëw saytu maanaam dernière étape yi nga xam ne réglage yi nga xam ne war na ko def ba nga xam ne Ross Béthio day fi mu war a nekk dana fa nekk. Loolu lépp foofu le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, taxaw na si. Ñu leen di fàttali maanaam si jamono bi si gannaaw ñi nga xam ne mooy directeur AGETIP, kooku Faly Seck indi woon na ko fi. Maanaam kooku mi ngi taxaw rek maanaam si domaine infrastructure yi, maanaam wàllu tabax yeeg yooyu yëpp daal, moom directeur AGETIP xayma na ko ba tënk na ko lépp nga maanaam ci kayit nga xam. Léegi li des moom moo di exécution yi. Mbokk auditeurs yi, lecteurs yi YouTube yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, kon dañ leen jàpp ni maanaam fan yu néew rek maanaam Ross Béthio da nga def maanaam loolu la troisième maire Ross Béthio doon wax, kenn ku nekk dana takk masque ndax chantier yi dana démarrer. Te chantier bu démarré maanaam loolu lépp day nekk ci intérêt Ross Béthio. Ross Béthio maanaam day nekk li nga xam ne maanaam mooy développement, nga xam ne daal maanaam ku ñëw xool Ross Béthio ak Ross Béthio gi amoon ak ga amoon, nga xam ne loolu lépp maanaam wuute na. Te kooku di le troisième maire de Ross Béthio moom moo ko indi. Mbokk auditeurs yi ak lecteurs yi YouTube yi nga xam ne yéen ñu déglu, noonu leen xamal ne maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, kooku moom li mu waxoon maanaam sa campagne bi, loolu lépp maanaam bu ñu ko xoolee promesse am maanaam mi ngi ci respecté, maanaam si wàllu kayit li mu war jëf yëpp, loolu lépp mi ngi ci def. Maanaam taxaw na si ni mu si war a taxawee, li mu war a jëf mi ngi si def. Te mi ngi fi teg maanaam équipe bu nga xam ne équipe bi noo ngi nekk fan yëpp am na jàmm nekk si liggéey boobu. Kon nu leen di fàttali ni maanaam ak li nga xam ne moom la ñu signé woon ak engagement bi ak population bi, loolu lépp maanaam kenn naxasaayu ko. Loolu lépp maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, mi ngi si. Mbokk auditeurs yi ak lecteurs yi ak YouTube yi nga xam ne yéen ñuy déglu, maanaam da ngeen am maire bu nga xam ne maanaam buñ ko xoolee maire boobu maanaam fii si département bi yëpp amaguñu maire bu mel noonu, ndax maire bu nga xam ne maanaam mu ngi bokk ci DAGE, c'est la première fois maanaam nu gis maire boobu maanaam mu jiite ko collectivité locale. Te Ross Béthio moom moo am chance maanaam am ko, te noonu ko amee si ki nga xam ne mooy le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck. Monsieur le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, ñu leen xamal ni maanaam dafa yëg jëf si département bi, jëf bu nga xam ne jëf bu am solo la si wàllu jàkk yeeg jumaa yi. Jëf na fa lu nga xam ne maanaam maar de tali département mu ngi fay dugal maanaam social yi nga xam ne maanaam social yooyu maanaam fokk takk rek maanaam wees na ko. Te loolu lépp Faly Seck maanaam mi ngi taxaw. Le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, maanaam dafa nekk nit gu nga xam ne nit gu baax la, maanaam nit gu nga xam ne amul benn problème, maanaam moom dafa yëg doomu aadama, maanaam fi mu war teg doomu aadama ma ngi ko fay teg. Kon loolu lépp maanaam dañ leen xamal ni le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, maanaam côté boobu mi ngi ci dox maanaam li mu si war a dox. Ñu leen di xamal maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, maanaam si wàllu pauvreté loolu mi ngi ci xeex xeex bu am solo. Moo tax maanaam mun décanté li nga xam ne mooy secteur Grande Digue Tellel. Ñu leen di wax ni maanaam fan yu néew secteur Grande Digue Tellel maanaam daanu commencé waat seen liggéey. Mbokk auditeurs yi ak lecteurs yi YouTube yi ngeen di déglu, kon li leen war moo ni maanaam jàppale maanaam troisième maire de Ross Béthio bi, ndax bu ngeen ko jàppale seen bopp la ngeen jàppale. Maanaam bu jëmee si kaw maanaam dana mën jàppale Ross Béthio, te bu jàppale Ross Béthio dana jàppale diwaan bi. Kon kenn ku nekk la nga xam ni maanaam moom la tane moromam naka si jàppale. Nuy woote maanaam appel bi dëkk si dëkk bi, kaay leen defar dëkk bi, moom moo Gën maanaam kenn ku nekk la ma la tane, maanaam nga jàppale si. Wante day leen nañ moom wax dëgg Yàlla ku koy jëfe da nga tàll sa bopp. Maanaam gorante bi sax man xam na ni maanaam war Ross Béthio moom gorante am fi, xeex am fi, dara am fi. Maanaam ñëpp daal jël nañ ma le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, kenn ku nekk jox na ko loxo. Ti maanaam léegi mbokk auditeurs yi ak YouTube yi ñuy déglu fan yii nag si gannaaw dañu déggoon maanaam benn information bu nga xam noo ko joxe, maanaam benn xar bu nga xam ne dañ ko rey, maanaam nu kaka bindoon sax dafa wax scandale. Ma ne kooku dafa juum maanaam si information bi. Maanaam xar boobu ma jàpp nañ ni ki ko rey maanaam dof dof ki ko doon fees kooku maanaam xel ma neexul, dof la woon rek bu nga xam ne maanaam dafa ñëw daal di ko woon fees ba tax nu naan dégg nga maanaam xar moomu daal dañ ko tuddee scandale. Loolu maanaam du scandale, nu leen di xamal ne maanaam loolu buñ ko def kenn dañ ko wax maanaam mooy jéem a yàq deru boucher yi nga xam ne dañ nekk ci Ross Béthio. Nu leen xamal boucher yi nekk fii c'est des professionnels, ñoom dañu yore seen carte professionnelle, maanaam liggéey yàpp bi nga xam ne noonu koy jaay, maanaam yàpp bu sell la. Kon kenn koo xam nag da ngay joxe information, da ngay xool information maanaam boo ko génnee maanaam daye ba ak maanaam fa nga xam ne fa la war a egg, nu leen xamal ne maanaam loolu rek yàq rek maanaam la, wante nekkul lu nga xam ne jafar. Nu leen xamal maanaam kooku ngeen déggoon maanaam moo rey xar bi, maanaam reyu xar bi sax dafa fekk xar bi mu dee mu ko doon fees, kooku xel ma neexul. Kon maanaam bu ngeen di joxete information, jëm leen ngeen wuti information, mais du luñ teel rek no daal da mën a. Kon mbokk auditeurs yi ak lecteurs yi YouTube yi nga xam ne moom li nga ko tëjee rek maanaam dëkk dëkk bi kaay leen jëfar dëkk bi, maanaam daal nu boole xel yeeg xalaat yi daal jàpp si lépp mu nekk benn. Wasalaam.